Abla mooy sonal rek, maa lay fay.
Non, sonal ma parce que yow ci làmb nga bokk, ndaanaan nga ci làmb.
Kenn du yow. Lépp jàmm.
Maa ngi jàmm baax a baax.
Macha Allah.
Ñu gis li nga xamante ne mooy jamono ji taxawaayu làmb.
Waaw.
Mais ci benn combat la ñëw yow tuuti rek. Diggante ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago ak Ada Fass. Muy làmb joo xamante ne nii ñu gis Liss mel ni moo gën a bëgg Ada Fass. Fekk na ko ci signature tour ay lekkatam ak lu ne mu daal ciy dugg. Ba yaa suñu ma dugal combat bi taxaw. Combat bi li tax mu gën a taxaw, Liss bokk na ci ñu gën a woo làmb jooju noonu. Combat boobu loo ma ci wax?
Combat bu neex Abu. Di félicité waat ñi nga xamante ni ñoo ko taxawal muy Alburax. Di wax ñi ngi wàcc samedi incha allah seen face Signature waaw.
Ay signature boobu. Mbaa ñu woo état.
Ah, ragal naa ko nag. Mais disposition yi ma dégg al kii waa Alburax wax. Yaakaar naa dina nekk signature boo xamante ni signature bu jaar yoon lay doon. Jaru kenn di tiit. Képp koo xamante ni bëgg ngaa ñëw, ñëwal, jàmm rek a fay xew incha allahu rabbi ci côté sécurité bi. Waaw, mu nekk combat bu doy waar Abu. Waaw, parce que ñaari xale loo xamante ni ku ci nekk daam foo jaar ak sa morom.
Waaw.
Ku ne xam na ni signature ba nga xamante ne amoon na 2STV. La fa Liss Ndiago defoon.
Dëgg la.
Donte nekkul woon ñoom ñaar ñoo waroon bëre, mais dafa mel ni Ada Fass Liss ñoo waroon bëre. Ndax ni ko Liss def ñëpp ne tey ko, mais man damaa xam moo ko tey. Liss jour boo xam ne ni mook Ada Fass yàgg yàgg combat bi dañuy day taxaw dañuy bëre, moo tax mu cokkaas ko. Moo ko tooñ, mais loolooy neexal làmb ji nag.
Dëgg la.
Leket googu mooy neexal làmb ji.
Dëgg la.
Waaw.
Mais combat boobu kan mooy favori?
Liss Ndiago Ada Fass favori. Est-ce que am na favori? Damay naan 50-50. 50-50 parce que Ada Fass dafa dugg ci cour des grands daan guy gi.
Waaw.
Ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago dugg cour des grands moom it daan Lac Rose.
Dëgg la.
Donte Ada Fass dafa ñàkk digganteem ak Lac de Guiers 2. Mais démérité wul, dafa wane jom, fulla, fayda, wane fa ñàmbaar. Ñoom ñaar ku ci nekk ba nga duggee wane nga jom ak fulla fi nga xamante ni fa nga dugg. Ñu dem nag ñoom ñaar ba làmb boole leen. Ndax Abu nee naa la combat boobu su fekkoon taxawul avant Lac de Guiers Ada Fass di bëre, wala avant Liss Ndiago Ada kii di bëre Lac Rose, combat bi góoma ñu bëre ko heure bi.
La ilaha illallah.
Ndax ñoom ñaar ku ci nekk danaan sa morom kii ma daan di wala daan. Mais heureusement ba combat bi taxawee avant ñoom ñaar ku ci nekk di bëreek keneen ci cour de grand.
Te combat bi wax nga dëgg parce que ñoom ñaar ñëpp ku nekk am nga communication bu mel ne boo génnee woon. Liss dafa taxaw ne su ma daanee la su ma bëreeg Ada. Ada tamit moo njëkkoon wax ne su ma daanee ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers du ma bëreeg Liss.
Waaw, parce que boobu ñoom ñaar ku ci nekk da ngay bëgg a perturber sa morom. Parce que Liss moo njëkk a bëre, Ada Fass ne woon bu ko Lac Rose daanee du bëreeg moom. Moment boobu Ada mu ngi wax pour perturber ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Ndax ku ne xam na ni Lac Rose doomu Fass la.
Dëgg la.
Ada Fass doomu Fass la. Pour mu jàppale Lac Rose ci combat bi pour teg pression ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, noonu la mën a waxee. Moo tax Liss Ndiago moom ba mu daanee mu ne ko yow it bu la Lac de Guiers 2 daanee maag yow suñu combat du taxaw, moom it pour teg ko pression. Loolu kese la woon, waaye ñoom ñaar ku ci nekk xam nga ni même sa morom bu daan woon quatre combats fekk avance bi nekk seen loxo dañuy bëre par force.
Franc mi yor ay 30 secondes di ko séddale waa Pikine toog ci teew cee jógee mu joxaat Eumeu Sène 30 secondes, Eumeu Sène du ko fa àgg.
Waaw, am de nee na ko 30 yi dafa tuuti, dafa bëri.
Dafa bëri.
Wàññi ko.
La ilaha illallah.
Naa la xamal leen na.
Ay naar.
Combat Franc Eumeu Sène.
Yàlla na jur jàmm.
Yàlla na jur jàmm.
Waaw.
Mais nekk na combat bu doyo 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 waar ci Pikine.
Pikine Parcelles.
Ndax xale bi dafa dugg Pikine tas ko tas. Mun naa ne tas la def Pikine. Waaw, moom Franc ñëw.
Nga ne bu Franc daanee Eumeu Sène Pikine ni muy tudd?
Unité 27.
La ilaha illallah.
Waaw, parcelle 1 ba 26. Franc bu daanee Eumeu Sène, man maa ko wax fii, Pikine unité 27 lañ koy def, dañ koy boole ci parcelle. Unité 27 lay doon. Mais li ma jaaxal mooy Eumeu Sène saa bu waa Pikine jommee jaaxle, nit sonal leen ñu yebal ko. Bu demee day def différence. Unité 27 bu Franc daanee Eumeu Sène, Pikine unité 27 lay doon. Syndicat moom xam naa ci waa parcelle dañ koy nangu.
Waaw, dañ koy nangu kay.
Mais li ma jaaxal mooy li ma la wax léegi, saa bu waa Pikine jaaxlee Eumeu Sène la ñuy woo. Te Eumeu Sène saa bu demee def différence.
Waaw, dëgg la de.
Loolu ma jaaxal ci combat bi te gis naa.
Diouf laa yërëm foofu ñu dëkk Pikine.
Ah, sa goree de boo moytuwul, ah xanaa Eumeu Sène sauvé l'honneur. Eumeu Sène moom bu ñëwee wane boppam daan xale bi. Mën na Pikine, mën na continuer di tudd Pikine ay syndicat ak ay ridis.
Am nga loo ci xam de.
Combat Franc.
Eumeu Sène.
Am na loo ma ci dee de. Boobu génn nag moo xam am na lu ma ci dee lu garaaw. Am na lu ma ci Abu dee, mais keroog nag ci signature bi. Am na loo ma waxoon ci blouson yi. Ci ñaari mbër yi. Ba ma ñëwee gis benn mbër mi sol ko. Dama ne Abu après maa ngi wër beneen mbër bi. Ba xam lu rouge am na ci blouson am déet. Mais beneen mbër mi gis ma ci blouson am lu rouge.
Te yow newoon nga benn mbër mi dina am blouson, dina am lu rouge, kooku bu moytul làmbam dina tax suuf. Te ku ne gis na keroog blouson yi nag, gars yi seetaan image yi. New ma blouson kii moo am rouge wala kee, nan seetaanaat signature bi ñu xool blouson yi, logo yi nga xamante ne moo ne ci kanam.
Mais dégg naa ñu ne cool blouson yi dafa amoon am mbër mu ne du ma sol blouson bi.
Dégg naa ko ci face to face. Dégg naa am na mbër mu njëkk a yóbbul blouson, mu ne solo ma blouson bu am lu rouge li, ñu jël ko jox ko beneen mbër mi.
Laa ilaaha
Xaw ma nag lu waral loolu. Ku ne xam làmb nag, ku ne xam na ni coowal mystique moom yàgg na ci.
Dëgg la de.
Yàgg na ci lool moo ko ay combat bi Abu.
Mais Naar Fall, mbër mi jaar ci gaal gi dem fanaani foofu nag.
Mbër mi jaar ci avant signature bi.
Waaw.
Am na mbër mu jaar ci gaal, jaar côté Mar Fafaxo mar sum ah ba réer.
Waaw, jaar ma kon sumbi la jaaree dugg noonu, waaw. Waaw. Ba réer sax, réer na sax.
Dégg naa daa réeroon sax ci àll bi fi mu doon dem. Ci ndox mi. Daa réer.
Daa réer.
Oto la mujj jël pour àggali yoon bi.
Waaw. Dëgg la.
Ci liñ ma wax man, ki ma ko wax daf maa musuma wax nag ci làmb loo xamante ni.
Mu dem na ba benn dëkk dajeeg benn waay ne ko nii télé bi route nationale bi laa bëgg.
Abu tey ngaa côté lii mbër mi mu daloon moom bu ko déggee dina ne Abou Seif dina la woo téléphone.
Dëgg la de.
Dina la woo téléphone de. Ah.
Te am na kum taseel kooku ne ko nii fan fi ngeen jëm laa jëm.
Dégg sa dajewut ak doomu fañ doon dem. Zar mu ngi fi de borom alam daa bopp si ndax mu ngi fi.
Bopp si ndax. Waaye buur géwél.
Xaritu buur géwél.
Buur géwél waa dig sañ ko rawoo.
Ah non non.
Mooy digal Zarko dóore yi.
Moo ko digal. Non non, buur du def loolu. Buur du def loolu. Buur du woote ci violence. Di waxaat rek Zarko doomu Sénégal la. Njuumte mënut a ñàkk ci doomu aadama.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Peut-être dafa juum, na ko gars yi jéggal.
Waay waay, dafa juum. Waay si.
Te xam ne yaramam a tàng. La ko waa ji wax nag ba mu jam ko wala ba mu def ko noonu.
Waaw waaw.
Loolu la gars yi war a lijjanti lan la ba pare.
Waaw, surtout lan la, waaw.
Ndax Zarko ku ne xam na ni am na foo xam ne boo ko fa laalee, rawatina ci côté Wasilam.
Borom baax la. Waaw ii bo
Côté Wasilam, sëñ Modou Kara waa kër googu noonu, dégg naa ku ko fa laal lépp lu mu la def du ko tey.
dëgg la de.
Na gars yi lijjanti nag lan la ko waa ji wax ba tax Zarko def noonu.
Dëgg la, wala saaga bëggul ko saaga.
Waaw waaw.
Dëgg la.
Di waxaat gars yi rek nañ ko jéggal, ci làmb la bokk.
Mais Laurent ak Zarko luy seen problème?
Peut-être dafa jum ni mu def nag moom.
Ak Zarko ah war nañ ko li
Laurent waaw. Laurent mere na ko, seetaan naa benn vidéo Laurent mu koy teg lu miti.
Laurent mere na Zarko trop.
Diggante Ndiago yeeg Zarko. Liss noonu la sonalee Zar.
Moom ke fu mu ko fekk fu ne.
Xaw ma
Grand Yoff ay njaago dëkkinu njaago.
loola ma jaaxal.
Ah
Mais Laurent Ndiago moom ak Zarko xaw ma lan la. Damaa jàpp ni est-ce que Liss jëlul avance Zarko ci suuf.
mun na nekk de.
Ah lu na xew, lu ne mën na ci xew de.
Avance décembre bi nag.
Waaw, décembre boobu nag.
Mbër mi roi des arènes Modou Lo avance décembre bi ñu ko jox.
Parce que Zarko fu ne lay jëlee avance.
Di ko xaarloo ñaari xale.
Zarko de ci armée rek la jëlee gut avance.
Billahi Zarko xanaa.
Ah Abu Zarko ci armée la jëlee gut avance.
Ada Fass Liss Ndiago koy far force ci bëre kenn Modou Lo.
Roi des arènes.
Waaw.
Ah mais Reug Reug est-ce que du xaar tam Reug Reug Boy Niang?
Jot na avance de. Reug Reug Boy Niang.
Ñaari combat yooyu moom dégg naa Modou Lo mën na bërewaat ak Boy Niang, dégg naa mën na bërewaat ak Reug Reug, mën na bëreeg Ada Fass, mën na bëreeg Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Mais li ma jaaxal nee nañ ki muy waaj a bëreel xale la, xale. Te ku ne xale doo ci génnee Liss Ndiago ak Ada Fass de.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax combat boobu.
Pourtant aadaan koy peese fële.
Waaw, peese na ko Côte d'Ivoire.
Peese na ko kay ko.
Mu ngi ko doon peese, c'est vrai.
Peese na ko.
Ah Ada est amul luñ ko dee Abu? Doy na waar. Làmb ji daal sa fay.
Jëli bi mu daan keroog de dama tiit.
Wop pop pop Ada ndaanaan la, mais mi ngi daje xale boo xam ay Liss Ndiago.
Ndiago bi.
Borom mankaan yi.
Ay.
Ay Tapha Tine.
Tapha Tine Modou Lo.
Tapha Tine kan? Est-ce que Modou bëgg naa bëre ak Tapha?
Tapha Tine bu jël bu Alioune Seye rëccee du bëreete.
Tapha Tine Alioune Seye 2 nag gars yi tëgg.
Waaw, wala Gris Bordeaux Alioune Seye 2.
Gris Bordeaux Alioune Seye 2, mais Tapha Tine Modou Lo moom gëmuma ko.
Gëmatuma ko de.
Gëmatuma combat boobu.
Man mi gëmatuma ko.
Gëmatuma ko. Dina mel ni Manga Tapha Gueye.
Waaw.
Combat boobu li ko gars yi xaar te mu amut.
Te amul ci àdduna.
Damay ragal mu nekk diggante Tapha Tine ak Modou Lo mi.
Dëgg la de Naar Fall.
Waaw.
Waaw, maa nga Tapha gi xaar nañ ko.
Hop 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 chaque année ñu dina leen bëre, chaque année ba nii ba ni Manga bàyyee.
Ba mu bàyyi lamb.
Tapha Gueye bàyyi.
Day am ci lamb.
Loolu laay ragal mu am ci diggante Tapha Tine ak Modou Lo.
Dëgg la.
Moo tax ma ne Tapha Tine bu déggee avance Alioune Seye 2 na ko dem jël bëre.
Dëgg la.
Moo gën lamb ji xaarul kenn te âge yi ñu ngi dem.
Dëgg la.
Nan dem bëre mayante xaalis. Waaw, lamb mooy loolu.
Jërëjëf Naar Fall.
Jaajëf, kontaan naa ci yow.